Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Ñoo ngi fii ci daral bi nga xam ni moo nekk ci Pire tey ci dimanche ji nga xam ni mooy bisu marché luuma bi. Ñi ngi en direct ak Ndiapndal TV, seen télévision bu am solo bi nga xam ne ni mooy émettre fii ci nekk fii ci Pire. Tey ñu ñëwoon fii ci daral bi pour yëgal mbokki jullit ni leen xar yi ren moom xam naa ni incha Allahu rabbi du manqué. Xar yi bari na lool fii nga xam ni mooy Pire. Képp ku bëgg xar daal tey, xam naa boo fi ñëwee am nañ yaakaar ni di nga am xar ci njëg goo nga xam ne nii njëg gu jàppandi lay doon. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi fii fas yéene ànd ak yéen di leen fi jottali lépp li nga xam ne nii mu ngi fiy amee, fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ñooy jaay xar yi ak ñi nga xam ni dañoo ñëw pour jënd xar. Kon xam naa tuuti ci kanam rek incha Allah dina am ñu ci àndal. Woon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi fii ci Pire, ñu ngi taxaw ak kenn ci clients yi nga xam ni ñëwoon na fi pour jënd xar. Ñu koy laaj ba xam sëñ bi nan nga tudd.
Maa ngi tudd Pam Ndiaye, dëkk Pire, di tailleur fii ci Pire. Léegi dama ñëwoon ci daral bi ngir wut si xar. Xar yi nag bari na, waaye njëg gi daal moom moo xaw a cher. Waaye wax dëgg Yàlla, prix bi abordable na, prix bi abordable na. Waaw, ñu ngi koy waxaale daal, waaye jëndaguñu.
Kon daal yaakaar nga ne xam naa fii ak dimanche xar yi dina wàññeeku bu baax a baax.
Ah, yaakaar naa ko de, fii ak dimanche xar yi dina mën a wàññeeku. Buñ ko wàññiwul xar yi du jar, du jeex, ndax xar yi mun noo jeex, xar yi bari na lool, mun noo jeex.
Kon daal tey ren moom xel dal na ci ni tabaski gi xar yi dina doy.
Ren a gën daaw 100 000 yoon. Daaw 5 heures du matin bisub tabaski laa jënd si fii am xar, te laata ma ko am lu ne daj naa ko. Kon ren moom bokkut ak daaw, ren a gën.
Waaw, kon daal xam naa yaakaar nañ ni képp ku bëgg xar rek mën na ñëw fii ci daralu Pire, xar yi yomb na fi lool.
Waaw, ku bëgg a jënd xar, xar mu yomb koy boobu nga ñëw dalaw Pire. Mel na ni Pire gi daal xar yi abordable na, prix yi tamit abordable na.
Bii moom ñaata lañ la wax?
Bii 70 la wax premier prix de.
70.
Waaw, 70.
Yow nga fay ko ñaata?
Ma fay ko 55.
Ah.
Waaw.
Waaw, waxtaan leen rek, su ngeen waxtaanee xam naa di ngeen dégg.
Ah non, dinañ déggoo ñun ñaar incha Allah, parce que suba ba tey maa ngi fi baagante.
Waaw, jërëjëf. Naa sëñ bi moom daa ñëwoon pour jënd xar.
Waaw, mais damaa ñëwoon jënd pour xar. Waaye xar yi ni ma ko gisee, gars yi dañuy dox di wër rek. Li ko waral nag mooy ñàkku xaalis. Xaalis bi ci boppam moo circulé wul. Waaye ñii wër ñëpp kenn ku ne bëgg na. Waaye kenn ku ne la na ca poosam jotul li mu bëgg. Loolu rek mooy problème bi, ndax jamono ji ci boppam moo dëgër. Waaw, loolu rek laa gis.
Waaw, mais ren moom yaakaar naa ne xar yi bari na de.
Xar yi moom bari na. Bariwul. Ndax moom nii ma ko gisee, ñenn ñi defee na ni dina bari lool, ñenn ñi defee dina manqué lool. Moom dina sedd guy mbaa mu tàng jër rek.
Waaw, mais yaakaar naa ne xar yi prix bi may dégg nii, prix bi moom mel na ni baax na de.
Waaw, baax na, waaye dooley jënd gi moo fi nekkul. Ndax liggéey bu normal normal dëgg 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 moom lañ amul ren.
Waaye foo jógee pour?
Man maa ngi jógee boori Ngaye Mekhe.
Ngaye Mekhe.
Waaw.
Yow noo tudd?
Man Abdoulaye laa tudd.
Abdoulaye.
Abdoulaye Ba.
Abdoulaye Ba.
Waaw.
Nga ñëwoon pour jënd si xar.
Waaw.
Ba léegi nii am nga xar wala amagoo?
Ba léegi nii nag maa ngi ci waxaale. Waxaale woo xamante ni sama doole fi ñu may yóbbu sama doole yeggu fa.
Yal na ko Yàlla sottal.
Amin amin amin.
Nga ñëw fii pour jaay xar.
Waaw, man dama ñëw fii pour jaay kar. Waaye kar yi nag bari nañ, bari wuñu. Ndax kar yi fi nekk yëpp dañ leen jënd. Ndax mënoo jënd 80 nga ñëw fii yaa ngi jaay 75. Loolu moo tax gaa yi nag dañuy wax ne kar yi seer nañ, seer nañ, waaye kar yi dañu leen jënd. Loolu moo tax ndax fi mu ne nawet ñëw na, mënoo daggas kaas yaa ngi jaay. Il faut da ngay téye rek ba nga gis dara mën a jaay. Loolu moo tax gaa yi nag nangu guñ jënd. Waaye kar yi bari nañ waaye bari wuñu. Mën na dem ba mu sedd, mën na dem ba mu tàng. Waaye bu doon man, boo ma yoree sama kaas damay fekk rek ma am kar. Loolu mooy yoon. Boo fekkee nga jënda sa kar, bu seddee amal sa kar, bu tàngee fekk yow am nga kar. Waaye kar yi moom bari nañ waaye yombuñu, yomb bi ñu yaakaar yombuñu, ndax dañu leen jàpp seen kaas di ko jënd ay kar. Fi mu ne amul kenn ku ci kam amul kenn ku ci kam ki nga xamante ne dafa jàpp ci giddam. Ñëpp dañuy jënd rek pour business, bëgg luñ jëndee julli.
Waaw, mais yaakaar nga ne xar yi ndax dina wàññiku wala déet?
Xar yi moom xam naa ne dina wàññeeku, ndax ñun suñu boor yi amuñu ay kar, daanaka dañuy dem génn rek di jënd ji ay kar. Loolu moo tax man kam sama gis-gis moom kar yi dinañ wàññeeku. Loolu man moom loolu laa jàpp man, waaw.
Sëñ bi, noo tudd ak foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Ndiobène, quartier bu ñuy wax Ndiobène. Ah, wax dëgg Yàlla yonent bi, maa ngi tudd Mbaye Diop itam. Waaye damaa wut si woon ay xar fii ci dëkk kër gi de, ci daral bi. Waaye wax dëgg Yàlla yonent bi, xar yi de moom xaw na noo cher lool fii mu ne. Waaw, xaw na noo cher lool de, macha Allah, rafet nañu lool nag. Waaye wax dëgg Yàlla yonent bi daal yéeme na daal moom. Ah, Xar yi bari nañu, waaye njëg gi seer na. Ah, wax dëgg Yàlla, yonent bi nee nu daal seen dund moo jafe. Ah, nee nu waaw, jafe-jafe bi daal dund bee ko waral.
Yaakaar ngeen daal xar yi dinañ wàññiku, njëg gi dina wàññiku buñ doxee ba ca kanam?
Waaw, macha Allah, xar yi moom yaakaar naa dinañ wàññiku moom. Ndax wax dëgg Yàlla, yonent bi nëgën si biig ci boori minuit maa ngi boori Sandiara, waaye la ma fa gis yéeme na lool. Xam naa ne par rapport ak Pire itam, xam naa ne la ma gis Sandiara gis naa ko Pire gi itam. Waaye wax dëgg Yàlla, yaakaar naa xar yi daal dinañ wàññiku moom.
Kon daal yaakaar nga ne xar yi dina doy?
Waaw, xar yi dina doy sëkk moom. Xar yi dina doy sëkk moom.
Kon loolu dégg ngeen ko, xam naa kon loolu sant Yàlla la, xar yi dina doy. Kon na ñëpp seen xel dal te ñëpp jëw fii ci daralu Pire rek pour wut si ci xar yi.
Kon Diallo laa tudd.
Mansour Diallo.
Waaw.
Waaw, fan nga jógee pour ñëw fii jaay si xar?
Man Tivaouane laa jógee.
Tivaouane nga jógee.
Waaw.
Waaw, da ngaa andi woon fii ay xar pour jaay leen?
Waaw, dama indi woon fii ay xar, waaw. Waaw.
Waaw, ndax mi ngi dox wala xar yi seer na ndax ak yomb na?
Ah, xar yi de, wax dëgg sa Yàlla, njaay mi moom demeegul ni mu war a demee. Client yi nag ñu ngi yër rek di dem di ñëw. Xëy na nag xar yi ñoo xaw a seer, waaye nag du ci ñun. Waaw, parce que transport bi tey boo jënd ji ay xar, transport bi seer na, xont bi seer na, ak coono bi nekk tamit ci xar yi nga bëgg cee wut dara, day xaw a métti. Nit ñi nag xam naa dañoo bëgg nañ, mais dañoo yorul. Waaw, waaye nag fii moom lépp prix bu fi nit indi rek, incha Allahu rabbi di nga jënd xar bu soobee Yàlla. Waaw.
Kon daal yaakaar nga ni xar yi ren moom dina doy?
Am naa yaakaar bu baax de, xar yi dinañ doy. Waaw, am nañ ci yaakaar.
Te it prix bi dina wàññiku incha
Waaw, am nañ yaakaar lool nag. Waaw, am nañ ci yaakaar lool. Ren daal am nañ yaakaar moom. Xar moom defe naa ne dootul gaaw a manqué ci Sénégal. Waaw, am nañ ci yaakaar de.
Kon daal yaa ngi woo képp ku bëgg xar mu yomb te jàppandi mu ñëw fii ci dara.
Waaw, maa ngi woo képp koo xamante ni rek bëgg nga xar bu yomb, xar bu suur bu baax, diggante xaru yeew ba xaru coggal yu suur, bu ñëwee fii ci Pire dina jënd xar, incha Allahu rabbi.
Fii ci daral bi nga xam ni mooy daralu Pire, ngeen di ànd ak seen chaîne bi nga xam ni mooy Ndiappate TV, di leen xew jox lépp loo nga xam ne rek lu xew fii ci daral bi la, ci wàccaay gi nga xam ni ci la ñu nekk fii ci Tabaski gi. Fas yéene ànd ak yéen rek, képp koo nga xam ni daal bëgg nga xar, li nga xam ne nii ñiy jaay si xar yi ak ñiy jënd yëpp maase nañ wax ko, mooy xar yi moom ren incha Allahu rabbi dina doy, te it yaakaar nañ ni prix bi dina wàcc incha Allahu rabbi. Xam naa kon daal fii ci Pire daal lii rek mooy li nga xam ni moo fi xew. Asalaamaaleykum, ñu ngi fii ci daralu Pire tey, ñu xool ni xar yi, yaakaar nañ ni xar yi moom ni ko ñëpp waxe mooy xar yi doy na. Ñu yaakaar ni nag dañoo wax, ñenn ñi dañoo wax ni prix yi seer na, ñenn ñi nee na prix yi baax na. Kon ñi ngi taxaw ak kenn koo nga xam ne nii kilifa la ci jaaykatu xar yi, ñu koy wax Mama, dëkk fii. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ndiaga Ndoye. Waaw, xar yi de moom am na, wax dëgg Yàlla. Su dee nag nit wax dëgg moom, xar yi am na. Nit nag mooy seet li am fi poosam toll na, waaye xar moom am na. Am na 85, am na 90, am na 80, am na 100 nangam, am na 150, lépp am na. Am na ñoo xam ne tam ñu ngi fi yoroon seen xarit daaw ba léegi ñu leen di fere di leen xont. Ku mel ne man ak keneen. Yéen nga gis ni daaw lañ lambooñ sama loxo. Yàlla sutural na ma, may xont di def ay lépp. Waaye wax dëgg Yàlla, am na yu may jaay 150, am na yu may jaay 140, am na yu may jaay 135. Yëpp am na. Xar yi moom doy na fii, wax dëgg Yàlla, am na fii moom, waaw.
Waaw, yaakaar nga ni prix xar yi dina wàññi ko wala déet?
Ah, loolu moom mu ngi ci loxo Yàlla. Loolu moom ci loxo Yàlla la. Boo bañ
Xar yi aussi dina doy daal ci ni ko nit ñi waxe?
Am na yaakaar, waaye xar yi moom xont bi moo tax xar yi seer sax. Xont bi seer na lool, parce que saak bi mu ngi jar 2300. Loolu dafa seer. Bo saak mbokk bi 2300, loolu boo ci bëggee yor jur day métti. Te am na ñoo xam ne dañuy xont, duñu xontuwal, dañuy xont dëgg. Waaw, loolu moo tax xar yi ñu xaw seer, waaye xar yi moom am na moom, wax dëgg Yàlla.
Ndax it éleveurs yi nga xam ñi ngi yar xar yi, ñi ngi waxtaan ak état pour mu gën leen a jàppale ci xont bi ndax mu gën a jàppandi?
État moom jàppalewul nit ñi moom ci xont bi. Xam naa ne moom, wax dëgg Yàlla, li ma gis ñu am fi moom, état moom jàppalewul leen, parce que xont bi ñu heure bi ñuy ñëw day fekk nit ñi boobu dañ koy daal de du mun a yafal xar. Xam nga bu ñu béyee boo des ay weer suur weer, ñu jox la xont, ñu ne nang xont xar, loolu du tax xar suur. Xar da nga koy aw am xont awa Tabaski jege. Mooy mel ni ñu jox la xar, ñun la demal jënd xar, boo jëndee xar opération mu ngi ñëw ba pare, noonu loo ci mën a amee dara. Da ngay jënd awa xar ñëw nga mën a am dara, mën a defar da mun ci am dara. Noonu daal affaire bi demee, Ndiaga.
Yow dafa mel ni yow da nga am xar yoo nga xam daaw nga leen jëndoon pour jaay leen, ñu des ba ren.
Waaw, am na ci man de. Waaw, am na ci man de, wax dëgg Yàlla. Te noonu lañ ma sonale, loolu laa xonte, wax dëgg Yàlla. Am na ci yu dee tam, wax dëgg Yàlla, ci nawet bi, parce que loolu moom ci moo ko liggéey ànd. Sant Yàlla rek. Waaw, nit moom bu nettali ay mbiram na sant Yàlla, parce que loolu mooy wax, mooy yëfi jullit. Waaw, jullit day nangu lu Yàlla dogal ci moom.
Noonu daal la demee, Ndiaga Ndoye.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ndoye, jërëjëf.
Daal ku bëgg xar mën naa ñëw Pire.
Waaw, bu ñëwee Pire de dina am xar moom. Xar yu baax daal am na fi, yu suur, yu fees del am na fi moom, Ndiaga. Yow moom gis nga leen.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, noonu daal la demee.
Comme ni mu ko waxee noonu rek la mën a demee. Yal na Yàlla dolli nu jàmm, dolli nu sutura. Ah, dara lu Pire nag mu ngi nii. Xar yi moom xam yaakaar nañ ne du fi jeex. Te it yaakaar nañ ñëpp dinañ mën a am li ñu tollool daal. Wax dëgg Yàlla, Ndiaga, kontaan nañu. Kontaan nañu ci sàmm yi, kontaan nañu ci teefanka yi, ñun ñëpp daal. Ci dëkk bi leen dëkk, juddoo fi, yaroo fi. Waaye lii daal, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na ci. Kon yal na Yàlla dolli nu jàmm.
Kum wa rahmatullah, maa ngi taxaw ak Kaaw, di kenn koo nga xam ni moom it ci jaaykati xar yi la, di kilifa ci jaaykati xar yi. Moom mu ñëw fii ci daralu Pire tey. Daral bi nu mu demee, xar yi dina doy ak njëg yi, ndax jàppandi na wala déet?
Mais xar yi bari nañu de. Waaye njënd bi moom demeewul noonu. Fii mu ne daal, xam naa ne yaakaar nañu xar yi moom am na lu ñu yaakaar ba des bañ a manqué, ba yëpp du ñu manqué de.
Xar yi daal du ñu manqué.
Déedéet, du ñu manqué moom. Xam naa.
Njëg yi ndax dina wàññi ko wala déet?
Mais njëg bi commencé na wàññi. Depuis samedi démb ba tey njëg bi dafa wàññeeku. Dafa wàññeeku. Waaw. Fii mu ne daal noonu moom, képp koo xam ne yaa ngi jënd kan nga moom, boo yeboo nga xam ne. Xam naa ne xar yi moom du ñu manqué moom.
Du manqué.
Déedéet.
Kon daal xel war na dal ci ni moom tabaski gi ren na ñëpp waaj ñëw fii ci Pire, ci daralu Pire, jënd si xar, te xar ni xar yi moom jàppandi na te it dina yomb.
Xar yi moom commencé na yomb moom. Jafewuñ.
Ak ki nga xam ne nii mooy seefu daral bi, ñi koy siyaare di ko nuyu bu baax a baax, di sàkku mu wax ñu turam ak taxawaay bi nga xam ne nii taxaw nañ ko ci daral bi, ak xar yi bari na ak prix yi ndax dina wàññeeku ak ndax dina yomb ca kanam daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man may Assane Ba, nekk fii ci Pire, jiite éleveur Pire. Waaw Ndoye, li nga wax di ci kar yi, kar yi di am na moom, waaye nag xamee su nu muy mujjee, waaye nag fi mu ne moom am na. Lii gën a loolu toujours, loolu mooy indi jafe-jafe njënd xar mi, te client yi dafa niru ñu ngi téye seen loxo, te buñ téye seen loxo yi, ñi war a jëndi xar yi indiwaat duñu dellu. Buñ delluwul nag, jafe-jafe mën na am. Waaye xar yi fan yi moom am na moom, am na fan yi daal. Waaye nag xar seeru sax ni mu doon seere moom. Waaye nag fu nit tollu rek, boo fa buggee xar rek dana am. Waaye nag boo yoree njëgu xar bu ndaw nga bëgg xar bu mag, loolu moom kam du mën a dem. Waaye nag yaakaar nañ daal xar yi kam dana am kam. Waaw, yaakaar nañu ko daal moom.
Te dana wàññeeku.
Waaw, dana wàññiku moom. Xar yi moom dana wàññiku moom. Xaw ma nag dana jeex wala, waaye dana wàññiku moom. Wàññiku moom dina ko def.
Nan nga tudd ak fan ngay?
Man may Assane Ba, dëkk fii Pire.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon sëñ Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Moom mooy kilifa daral bi, ñu koy siyaar bu baax sëñ Assane, di suñu dëkkandoo nag it, di suñu lépp nag, wax dëgg Yàlla. Kon sant nañ bu baax sëñ Assane. Yan kàddu ngay tàggoo rek?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu biñ tabaski jàmm. Yàlla na Yàlla yombalal nit yi njëg, yombalal leen lépp, lépp baax daal. Maa ngi nuyu waa dëkk bi ak di nuyu borom rajo bi ak seen directeur ak yow Ndiaga Ndoye. Toujours ñu ngi lay déglu, ñu ngi kontaan ci yow, ndax yaa ngi wax nit yi lu leen di jëriñ toujours. Waxoo sa njëriñ bopp, li jëriñ nit yi nga leen di wax. Ñu ngi lay déglu toujours, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Daral bi pour jënd ak jaay, ñu bëgg a xam ba xam ndax xar yi ren dina doy ak ndax dina yomb wala déet.
Maa ngi nuyu ñëpp, man maa ngi tudd Moustapha Mbaye. Donc ñëw di jaay, wax dëgg Yàlla xar yi nag bëri na, surtout ren moom xaru yar yi bëri na lool, macha Allah. Waaye yombagul, wax dëgg Yàlla yombagul. Mais nag am nañ yaakaar ni li fi nekk, li wër Pire ak, parce que Pire fi mu toll nii du waa Pire donc ñoom ñoo fiy jëndee. Nit day jóge ba Dakar ba Thiès, mais jàpp nañ ni ku fi ñëw fu sa poste tollu rek, incha Allah di nga am loo xam ni dina méngoo ak sa bëgg-bëgg. Jënd bi moom bëreegul lool lool lool. Xam naa nag ajen nañ prix yi, mais jàpp naa ne bu ñu demee ba ci kanam, incha Allah, nit ku nekk li nga li moo nga sa poos di nga ko am bu soobee Yàlla ci marché bi.
Kon daal yaakaar nga ni xar yi incha Allah dina wàññeeku daal.
Waaw, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, parce que tamit xar moom mënul yomb, parce que nit ñi tamit repas bi cher na lool. Loolu nangul nañ ko ñi nga xam ñoom ñooy yar, parce que jàpp nañ li ñuy remarqué mooy que ni xar yar yi moo fi ëpp. Donc nañu nangul ni ñi nga xam dañ élevé, repas bi tamit yombul lool, donc mënuñu jaayee yenn prix.
Mais li xel mën a nangu, jàpp nañu xar yi dina doy te dina jàppandi ci poche kenn ku nekk, incha Allah.
Monsieur Ibrahima Tine, dëkk fii Pire. Léegi xar yi moom vraiment bëri nañu lool nag, waaye yombuñu de, dañu cher ba léegi, parce que prix boo ci gën tuut ay 150, 160, 180 lañ lay wax, ay 200 000 xar amul prix, en tout cas 100 jëm kaw la. Bëri nañu nag, mais ba léegi moom wàññi ko guñu. Waaw, loolu daal moom la li ma ci wax quoi.
Kenn koo nga xam ne nii moom ci dëkk, doomu dëkk bi la, dëkk ci dëkk bi. Tey mel ni dafa ñu ngi doon ko laaj: sëñ bi, nan nga tudd ak fan nga jógee pour jënd si xar, ndax ak xar yi yomb na wala xar yi seer na?
Asalaamaaleykum sëñ Doy, maa lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Waaw, tey damaa ñëwoon nag ci daral bi di xool si xar yi, waaye seer na seerul, ndax tey jii ci marché bi yaakaar naa ni lu waay am rek mën ngaa mën a am xar. Waaye nag bu fekkee da ngaa am bëgg fukk ak yor 15 ni da ngaa bëgg 25, mënta nekk. Waaye xar yi baax na, xar yu baax am na fi, xar yu yomb am na fi moom vraiment. Xaalis bi kañ xanaa mooy nekk problème rek, waaye moom vraiment xaalis am na, ma xar am na ci daral bi tey jii, waaw.
Xar yi daal kon yaakaar nga ni du ñu manqué ren?
Li ma gisagul fii, ndax nag tabaski des na ay fan, waaye li nekk fii de, ndax li fi nekk ci xar yar te bokkut ak boo jéggee raay bi nga dem ca coggal ga, yaakaar naan daal fii ci Pire de mën naa am du fi manqué, waaw.
Te it yaakaar nga ni daal njëg yi dina wàcc bu ca kanam, incha Allah?
Waaw, ci kanam. Bon, xam nga jaaykat moom toujours moom bu ñëwee, bu teelee ñëw rek day daal di aju, waaye bu demee ba tàkkusaan ba muy waaj a ñibbi, dina ko gën a oyofal, ndax delloo xar it aussi amul benn bénéfice. Waaw, yaakaar naan dina wàccaat bu ngoon jotee, incha Allah.
Ñoo ngi fii ci daralu Pire, gis ngeen xar yi ni mu mel. Xar yi vraiment rafet nañ te it aussi bari nañ, bari nañ trop. Xar yi, gis ngeen ni xar yi mel, xar yi rafet nañ, bari nañ. Yéen a ko gisandoo fii nga xam ni ñoo ngi fii ci daralu Pire. Xar yi tubaarkàlla, ñiy jaay bari, mais xar yi bari na, mais ñiy jëndit ñëw nañu, mais dañoo xamagul nag ndax njëg yi mi ngi demee ni mu war a demee wala déet. Ñi ngi taxaw ak kenn koo nga xam ne moom it kilifa la. Tey ci maanaam dikk gi mu dikk fii di wut, day sàkku si xar wala dafa am ñu muy wutal wala déet? Sëñ Makumba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziare bu baax. Dañoo ñëwoon ci marché bi di seet rek xar yi nan la demee. Am na ku ma àndal nag, xam naa ko moom moo bëgg xar, ndax man moom damay préféré xar moom ma teel koo jënd yar ko sama bopp. Ñu ngi nii nag, dañuy doog a ñëw pratiquement di laaj, di tâter marché bi rek nan la def. Waaye mel na ni xar yi bëri na daal, waaye njëg yi daal moom xaw na yéeg daal. Waaw, xaw naa yéeg moom. Waaw, xaw naa yéeg.
Mais yaakaar nga ni ren moom xar du manqué?
Waaw, loolu am nañ ci njort moom. Am nañ ci njort parce que vraiment marché bi moom vraiment approvisionné nañ ko bu baax a baax a baax moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yaakaar nga nit xar yi dina wàññeeku?
Waaw, xam nga loolu moom c'est les lois du marché. Moom bu fekkee ñiy jaay ñoo ëpp ñiy jënd, faaw mu wàcc. Bu fekkee nag ñi nga xam ñoo jënd ñoo ëpp ñiy jaay moom, faaw mu yéeg. Loolu moom c'est les lois du marché. Waaw, li ñuy ñaan daal mooy yow mi yar sa xar, boo ci amee daal dara loo xam ne tegu na ci li nga xam ne ni mooy doon sa dépense rek, nga jaay. Seet daal tamit ne ñëpp ay mbokk lañ. Kii jënd xar mi dem da ciy jaamu Yàlla rek. Yow tamit li ngay def jéem ci jaamu Yàlla rek, parce que mën nga am bénéfice, am Yàlla.
Kàlla ñu ngi ciy gis sunu bopp moom. Xanaa ci dëkk bi nag di Njóoyeen Ndey Lay. Ndey Lay. Waaw. Waaw. Ñoo bokk maamam kaw kaw bi.
Ah, ma ne maa ngi ci mbirum ataaya mi rek. Waaw. Waaw, awal deuxième, troisième rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla de moom. Waaw, moo tax it. Waaw, ñu ngi sant de moom, waaye daana fi gën a dox, ndax dañ naan xar yi dafa cher moom, moo tax nit ñi ni ñu war a jënde sax jëndewuñ ñi nag. Mais baax na bu baax a baax, sant rek. Waaw, ñoo tax ñu ngi ci ataaya ji daal moom. Waaw, mi ngi nii di baax nii, kaas 50 rek lañ koy jaayee. Waaw, yombal lañ leen ko torop nag, waaw.
Ba léegi ñoo ngi fii ci daral bi nga xam ni mooy daralu Pire. Ñëpp wax na ni xar yi bari na, mais prix yi moo xaw a seer. Mais xam naa ñi ngi am yaakaar yi dee ni rek bu ci kanamee, bu soobee Yàlla, xar yi dina wàcc. Ñëpp am nañu bari ñu wax nañ loolu. Ñi nga xam ne nit aussi ñooy yar xar yi ak di ko jaay wax nañ ni xar yi moom ren dafa nekk loo nga xam ni dund bi moo xaw a jafe ak liñ ko jënde woon. Am ci ñoo nga xam ni dem nañ ba wax ni sax ñoom am na xar yoo nga xam ni nëga ni daaw lañ ko jëndoon ba nëga ni ren jii mi ngi ak ñoom, ndax dañ koo desaloon daaw. Kon yaakaar naa xar yooyu fere nañ ci loo nga xam ni tax na xar yi vraiment yaakaar nañ du mën a yomb. Kon daal xam naa loolu lañ leen andi leen fii nga xam ni mooy daral bi nga xam ni mooy bu Pire, di marché lu moom di dimanche ji. Kon xam naa tey képp koo nga xam daal bëgg nga xar, booy boo nga ñëw fii nga xam ni mooy marché bu Pire.
Incha Allah rabbi di nga am xar. Chaque dimanche nag lay nekk, te xam naa ni comme tabaski gi soreetul, yaakaar naa ni dimanche bi di ñëw incha Allah, koo mul xar tey it boo ñëwee dimanche bi di ñëw incha Allah di nga am xar. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.